Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di jaajëfal ku nekk, di jox ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ñu fas yéene jàmmaarloog beneen kilifa, waxtaan ci lii di xam-xam. Nee naa leen moom nag kenn du ko présenté ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir site bi ak bitim réew, àdduna wërën këpp ñoo ko safoo. Ki may dalal tey moo di Cheikh Oumar Niass, di borom kurus gi. Fi mu dëkk nag saa su nekk dama leen koy wax ndax jafewut a xam, mu ngi nekk en face S2 bi. Képp ku ko soxla rek di nga mën a jëflanteeg moom. Dinaa leen baaxee numéro yi, ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi ci kanam. Aja, ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, waaye laata may ñëw ci li ñuy waxtaane tey, damay bàyyi nga nuyu mbokk askan wi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki biir réew mi ak mbokki bitim réew, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ñu ngi nuyu ñi ci jàngu bi, di nuyu ñi ci hôpitaux yi ak ñi ci biir prison bi, di leen di wax ni leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen Cheikh, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Omar Niass, borom kurus gi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu to ànd ak dal, ñu ngi lay dalalaat niñ koy def ak say naataango yëpp. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam ni mu koy wax saa su nekk. Te nag fas yéene ñoo waxtaan ci lu toll ci juróom-benni ponk, waaye dañ koy tënk rek ci xam-xam. Dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ci, waaye dinañ dellusiwaat ci ñaan bi nga xam ne kenn waranteetu ko, yaa ngi ciy def lii di preuve. Waaye lii di actualité, xew-xewu jamono, dinañ ci dellusiwaat ndax mbir mu doy waar niñ ko waxee saa su nekk, coow li bëri na. Acca, kii di journaliste di suñu naataango di Pape Alé Niang wax na wax joo xam ne fi mu ne nii mu ngi lëmbe réew mi, xel yi tey nañ. Mu di balle perdue boo xam ne nee na kii di président Ousmane Sonko du fekkee ne moytuwut lii di manifestation marché ñuy def, bu mu génnati otoom su ko mënee def, su fekkee ne mën na ko daal bu mu ko defati, soit su ko defee am na loo xam ne mën na ko cee fekk. Dinaa la bàyyi ñu yaatal ci, waaye li nga gis ci Abba No Stress di nga ñu ko wax lan la doon. Acca, tey fi mën na mu ñu tàmbalee bokk na ci lii di mbiram seet. Am na loo xam ne yaa ngi ko ciy def, dinaa ñëw ci ni ngay seetee ak ci lan la nit ñu ëpp loo xam ne dañ naan Cheikh Omar seetal ma ci fii.
Alhamdulilah sëñ Cheikh, ñu ngi nuyu àdduna bi beneen yoon. Ni ko olof di waxee rek, wax waxaat du bëri wax, waaye leeralal jaamu Yàlla yi nga xam ne nii ñu ngi bëgg a jot ci yow, bëgg a jokkoo ak yow. Mbiram seet mi ngay wax noonu, dama ne woon duma ci waxati, waxtu bu nekk loolu laa leen di wax. Waaye tamit duma dañ ci di ci wax, ndax li ñu ci suñu borom jagleel ci zahiran wa batinan, ci suñu seet ñaari ponk yi rek la ñuy seetee, mais listiqaara wala ramlu. Alhamdulillah sëñ Cheikh, biñ nekkee ci ñaari ponk yi ba léegi, Yàlla may nañu ci xusuusiya. Xusuusiya mooy lan? Mooy jagle. Jagle goo xam ne nii ci biir seet ñi Yàlla booleeg ñun ñëpp, ñu Yàlla tàggat leen bañ dugg ci suñu loxo, Yàlla boole ñoo ñoom ci seet. Alhamdulillah, waxtu bu nekk ni ma koy waxee, seen càkkutéef ak seen jafe-jafe biir ak biti xam nañ ko, seen soxla biir ak biti Yàlla def na mu ballee ci suñ loxo ci biir seet gi ngi ñu seet ba mu fajoo ci zahiran wa baatinan, muy fii ci biir réew mi, muy ci bitim réew, muy ci àdduna bi yëpp sax. Li ñu Yàlla may ci seet, sëñ Cheikh, waxtu bu ne nu ma koy waxee, buñ ci toog di ci détaillé duñ fi jógee ko te émission bi dina jël lu ëpp une heure de temps. Waaye bàyyee naa léegi ñi nga xam ne ni Yàlla jot nañoo booleeg ñoom, ñu jot leen a seetal. Alhamdulilah, am nañ ci mbégte ci zahir ak baatin, macha Allah.
Tarkalla, jërëjëf. Aca, gis ngeen fa mu daaneele, am na loo xam ne suñu borom dénk na ko ci képp koo xam ne bëgg nga lii di seet bu wër, soo ko contacté ci numéro yi di daw ci suufu barre d'écran bi, dina jëflanteeg yow. Aca, fi mën na moon sax ñu tàmbalee bokk na ci li nga xam ne fan yi mooy lëmb réew mi, xel yi dalatuñ, mu di lii Pape Alé Niang wax, lii di Ousmane Sonko su deful ndànk dinañ ko dul lii di balle perdue. Loolu nan nga ko gisee ak nan nga ko jàngate, lan nga ci mën a indil comme leeral?
Sëñ Cheikh, alhamdulillah, wallahi lazim, uqsim bi Rabbul kahba, li Pape Alé Niang wax lu saxiix la, lu am la, lu wér a wér la. Wax naa ci suñ vidéo bi ñu génn, xamal la Ousmane Sonko ak gàngooram li jëm si ci ñoom mi ay bombe atomique. Kaamil alquran laa yor.
Dafa leer.
Te damay waat waatu jullit muy billahi wallahi tallahi, li Pape Alé Niang wax lu saxeex la.
Ousmane Sonko li ko wër, nuñ mën a fagaroo, nuñ mën a maytoo, nañ ko maytoo ci zahiran wa baatinan. Li Pape Alé Niang wax, bu moytuwul danañ ko dóor bal perdu, waaye man dama naan bu moytuwul danañ ko dóor lu raw bal. Wax naa ko ci seen émission bi passé, te boobu fekk na Pape Alé waxagut.
Waxoo jàmm. Yaa ngi leen doon artu bi passé.
Ma wax ci ki dend ak moom problème am bi am ci moom.
Lu wér.
Pape Alé Niang boobu defagut vidéo, ma génnaat mu def vidéo xamal leen Ousmane Sonko niñ ko programmeel. Man dama ne leen luñ programmeel Ousmane Sonko ak li jëm si ci moom ay bombe atomique la. Bombe atomique kañ moo gën a leer lépp.
Yaa ngay junju kay.
Uqsim bi rabbul kahba, nu mu mën a moytoo, nu mu mën a fagaroo, moog ñi ko wër, moog estafam, nañ ko def ci zahiran wa batinan. Li jëm si ci ñoom bëri na lool. Wasalaam, foofu laa ci yem sëñ Cheikh.
Tarkal. Aca jërëjëf Cheikh Mouham Cheikh Omar Niass borom kurus gi. Am na solo ci ponk boobu nga xam ne mënu woon cee ñàkk ubbee, il faut ñu yaatal ci ndax mën naa ne coow la fan yi yëpp ñu nekk. Acca dama ñëw ci mbiram këyit. Su ma ko waxee nag fan yi doon na loo xam ne fu nit si toll ñu ngi koy wër mbiram këyit, nañ ciy ñëw yaatal ci.
Alhamdulilah sëñ Cheikh, beneen yoon dama bëggoon sax duñ ci wax mbiram kayit. Li tax mooy fan yi ni ma ci jaami Yàlla yi songee, te doomu aadama moom dama koy wax rek ni ko boroom xam-xam bi waxee. Dama ñëw pour jàng damm-damm xol yi, waaye man dama ñëw pour jàng yaakaar yu tas yi.
Tarkal.
Ba tax na luñ may gëj a gis lu ci ëpp, li ci gën a tax may raar ak may tëju tëju bu métti bi, lu mel noonu da cee bokk. Ndax doomu aadama bu la àdduna yëpp yaakaaree, lu mat 20 doomu aadama nekk ci sa ginnaaw, jublu nga jubloog ñoom ci benn mbir mi, mbirum lan kayit. Kon loolu loo ci tegaat rek mën na indi jafe-jafe ci yoon, mën na indi ba dem ba wax lu du dëgg, wala mu dem ba indi la fay say téléphone. Te parewuma ci àdduna mukk, comme que xas naa ba commencé jàkkaarloog askan wi ak àdduna, parewuma fay téléphone, parewuma silence téléphone, parewuma filtré kenn ci àddina. Waaye li ma mën ci zahir ak baatin ci laay dem, moom laay jëflanteeg jaamu Yàlla yi. Wàllum kayit alhamdulillah, ñi ci Yàlla booleet, uqsim bi Rabbul kahba, ñoo ñuy indil ay doomu aadama ba fi may waxee ak yow nii sëñ Cheikh. Ci wàllum kayit laa lay wax de. Comme ma ne waxtaan naa ci kayit, damay def kayit nangam ak nangam, kenn woo ma ne ma bëgg naa kayit. Ma ne la li ma ci ñi ma ci jot a booleet, ñi ma ci Yàlla jot a booleet, ma jëflanteeg ñoom ci kayit, ñoom ñoo may indil ay doomu aadama fi ma toll nii, ci guddi yi ma toll nii.
Loolu tawfiq.
Dama cee xaw a sax satiré, waaye alhamdulilah comme que dugg nga ci jumla boobu noonu, dama ci yaatal ak yow.
Tarkal.
Wàllum kayit comme ni ma koy faral di waxee waxtu bu nekk, képp ku Yàlla ballal ba mu dajeeg man wax ne ma kayit laa soxla, li ma lay wax mooy sa sarax def ko, te lii seen xàq ba sa kayit génn nga jox ñu lii seen xàq. Te ba ma ko dalee def ba léegi sëñ Cheikh, Yàlla ñu ciy may sutura ci zahir, Yàlla ñu ciy may sutura ci baatin, ñu di ko sante Yàlla bu baax a baax a baax. Suñ diggante kayit ngi noonu, jagleel biñ ci am ak xususiya biñ ci am, sant nañ ci suñ borom bu baax, alhamdulilah sëñ Cheikh.
Tarkal. Acca jërëjëf cheikh bi. Acca ñi nga xam ne mën naa ne mosagu leen ko, fexe leen ngeen jéem a jëflanteeg moom, ndax ñi nga xam ne jëflante nag ñoo moom ñu ngi ciy gis lii di tawféex bu baax a baax. Acca dama ñëw ci mbiram ubbeeku. Ku nekk nag bëgg nga ko ba doo ko doon wuti fii ba foog naa Chine sax di nga ko fa wuti ubbeeku.
Alhamdulilah beneen yoon sëñ Cheikh, yaa ngi wax suñu digganteeg ubbeeku. Ah, suñu digganteeg ubbeeku ex du ma la tuddal ay marché ci Sénégal wala ci àdduna bi nga dem fa laaj leen ñi ma jot a jëflanteeg ci ubbeeku ak ci mag ci xaala bi mu leen fekkoon.
Dafa leer.
Seen yëf tëju lool, seen yëf dëgër lool, ñu daan xëy suba ba ngoon duñ am sax dërëm. Ba Yàlla defee ñu jokkoog ñun, li ñu ci Yàlla may ballalee ko ci suñ loxo ci suñu digganteeg ubbeeku, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tarkal.
Waxtu bu nekk ni ma koy waxee, bitugul loxo sax ku ko yor jokkoog Cheikh Omar Niass ci wàllum ubbeeku, danaa la garanti fii balaa déwén li nga bëgg ci ubbeeku yépp Yàlla dina la ko defal ci zahir, Yàlla dina la ko defal ci baatin. Suñ digganteeg ubbeekoo ngi noonu sëñ Cheikh, alhamdulilahi rabbil alamin.
Tarkal. Acca yéen ñi daan jaay di jaay loo xam ne nii lu romb seen njort la, daa ngeen jaay lu bëree bëree bëri. Fi mu ne nii pour ngeen jaay loo xam ne xaaj la sax problème la. Fexe leen a mosanteeg cheikh bi di mu di Cheikh Omar Niass borom kurus gi, dina am lu mu leen defal comme ñaan. Acca dama ñëw ci nopp. Nopp mooy lan sax?
Alhamdulilah sëñ Cheikh, yaa ngi dugg ci jumla boo xam ne nii jumla bu xéeme la, waaye li ñu ci suñ borom jagleel mi xusuusiya ci suñ diggante ak noob. Man nag waxtu bu nekk ni ma koy waxee, Ci ñaari maqaama yi rek laay noobee. Mooy ci famille bu tasaaroo, ci diggante jëkkër ak jabar boo xam ne ni dem nañ ba yëf yi jaaxal leen, doy waar ci ñoom, mooy ku jigéen ki wala ku góor ki.
Mbir lu am solo, lu am solo.
Lu dul loolu noobu ma ci leneen loo xam ne ni safaan la. Te ku ne xam na ne famille bu tasaaroo nga dajale leen, loolu yiw woo xam ne ni la moo gën lépp lu jant bi di fenk di ko tiim.
Lu wër.
Diggante jëkkër ak jabar boo xam ne nii itam nosaat nga ko, mu nocceeku woon, moo gën itam lépp luy jant bi di fenk di ko tiim. Suñ digganteeg noob, sëñ Cheikh, comme ni ma la ko waxee sànq ci kayit, ñi ñi ci Yàlla jot a boole, ñoom ñoo ñuy boolewaat ak ay nit ba suñu jon Yàllaay tey.
Tarkal.
Alhamdulillah, Yàlla may nañ ci xusuusiya, may nañu ci jagleel boo xam ne nii ñi ñi ci mës a fekk si ñëpp, Yàlla def mu boole ñu ci ay ci ñu noobal leen famille bu tasaaroo, wala noobal leen diggante jëkkër ak jabar.
Tarkal.
Alhamdulillah, am na ci ñoo xam ne ni tey biñ ci jëflanteeg ñoom, dem nañ ba nga xam ne nii balaa leen seen yaay wala papa di wax defal ma nangam sax, danañ ko xaaral ñu laaj soxna si, ndax ratax gi seen digganteeg soxna si ratax. Te alhamdulillah, suñ noob nag ma leeral foofu benn point bu am solo, sëñ Cheikh, muy ne su ma la noobalee sa jëkkër wala sa jabar, seen déggoo yàqut ci sa famille dara, tasaarewut ci sa famille dara.
Acca ñu dem.
Ñu bëri dañuy yaakaar ne boo noobee sa jabar ci sa bopp wala sa jëkkër ci sa bopp, dootoo sa famille bi ci boppam dootuñ amati accès ci moom. Man su ma noob doxeewul noonu te demeewul noonu.
Tarkal.
Man nee naa comme que dañ ne ñun ñooy borom kurus di borom alquran, ku ne xam na alquran a kurus du nocc, day nos, du yàq, day defar. Man li may def ci noob, sëñ Cheikh, alhamdulilah, ndax li tax ma dugg ci jumla boobu, ñu may ci oo ñu bëri dañ may laaj ndax boo defee lii du mujj yàq lii. Loolu moo tax bi nga ma laajee ci nopp, suma xel ñëw ci ma leeralal ci askan wi foofu. Man li may def yàqut, day defar ci zahiran wa batinan. Yàlla nag jagleel nañu ci, alhamdulillah. Ñi ñi ci Yàlla booleet am nañ ci mbégte mi nga xam ne ni bëggoon nañ ko ci zahiran wa batinan. Sëñ Cheikh, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, alhamdulillah. Suñ digganteeg nooba ngi noonu, macha allah.
Jërëjëf. Nag du ne maa ngi nii moom fi mu nekk neex naa xam fi mu ngi dëkkee en face lii di S2 bi, te numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Acca suñu borom may na ko lu bëri ci mbiram nopp. Acca waaye dama ñëw foo xam ne fan yi yëpp mën naa ne mën nañoo toll ci jamono yooyu lañ toll, rawatina jamono ji ñu nekk nii mu di mbiram xëccu.
Alhamdulillah, sëñ Cheikh, mbiram xëccoo boobu wax nañ ci suñu vidéo bi passé. Ki nga xam ne nii nee naa la day xëccoo sax damitu birig, na fa bàyyi damitu birig bi, dañ koy indil ba ci moom jox ko ko, na ko yaa doon xëccoo lii, sa yëf la. Rawatina na ngay xëccoo àdduna ak la ca biiram. Yàlla may nañu ci jagleel goo xam ne nii, wallahi wax naa la ko sama vidéo bi passé, bu laajoon ma tudd ay tur, ay directeur général, ay maire, ay député, ay nangam, ñu soxla woon ñu fal leen nombal tànk yooyu ñu koy xëccoo.
Dafa leer.
Yàlla bam ballalee ñoom ci suñ loxo, ñu jaar ci suñ loxo. Alhamdulillah, dem leen ngeen tëdd nelaw laa leen wax.
Tarkal. Mu ngoog.
Li ngeen di xëccoo nii da ngeen ci jot ci zahiran wa batinan, laa shakka fii, amul benn werante, ndax li ñu ci Yàlla may jagleel la te doyloo nañ ko, te ñu ngi ci jëflante ak doomu aadama yi muy am ci zahiran wa batinan.
Tarkal. Mu ngoog.
Sëñ Cheikh, suñu diggante xëccoo, pour ma bañ cee yaatal mu jël émission bi yëpp. Alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, macha allah.
Tarkal. Mu ngoog. Wax dégg la laaj, du lépp lañ mën a wax ci lii di télévision wala internet niñ ko wax saa su nekk. Lu bëri xam nañ ko ci lii di mbiram xëccoo, suñu borom dénk na ko ci taw féexe. Aca dama ñëw ci li nga xam ne moo di kaaraange. Képp ku ko amul nag war nga koo wuti protection.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh, ci kaaraange googu sax dañ cee war di insister waxtu bu nekk ci kaaraange ak ci jamono biñ toll nii. Waxtu boo xëyee tijji sa téléphone wala sa télé, da nga dégg safaan ci biir réew mi. Dara nag waralul lu mel noonu lu dul ñàkk kaaraange. Ñàkk kaaraange. Te li réew mu nekk ci àdduna bi dafa am aada ak cosaan. Gis nga ñun suñ réew mi di Sénégal, ku bañ ak ku nango ci yem, ku gëm ak ku gëmuta ci yem, am nañ aada ak cosaan. Muy ñaan ak ñaanlu, ñaan ak ñaanlu, ñaan ak ñaanlu goog nag ci la ëmb lépp, rawatina mii kaaraange. Ci fi réew mi toll, képp koo xam ne nii yaa ngi dox ci yokk say yitte, yaa ngi dox ci kawe, yaa ngi dox ci yokk te utoo kaaraange, xamal ne fa nga bëgg a àgg doo fa àgg. Wallahi man Cheikh Omar Niass maa wax lii te nëbbuma ko.
Tarkal.
Kaaraange dafa bokk ci liy doxal dundinu doomu aadama bi. Waaye sëñ Cheikh, alhamdulilah, ñu bañ a sori li ñu ci Yàlla jagleel.
Maa ngi lay bàyyeeg ñi nga xam ne nii Yàlla boole nañoo ak ñoom bañ jëflanteeg ñoom ci kaaraange. Am nañ ci mbégte miñ bëggoon ci zahir ak baatin. Man sama kaaraange waxtu bu nekk ni ma koy waxee, bul tooñ jëmale ci kenn, waaye ku la xuri rek xam na ne xuri na ko jarta xuri. Ndax sama kaaraange mel noonu ci zahir ak baatin, ñu bañ a yaatal sëñ Cheikh. Waaye alhamdulilah Yàlla may nañu ci bu baax a baax ci zahir ak baatin. Ñu ngi koy dooloo te ci sant Yàlla bu baax, macha allah.
Jërëjëf Cheikh Omar Niass borom kurus gi, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon di ci yaatal bu baax a baax. Tarkal acca fa may jeexale sànq ni ma ko waxe woon ci sama intro, mu di gis-gis boo xam ne gis nga ko ci Aba No Stress, lan nga ñu ci bëggoon a wax?
De sëñ bi, loolu moom man maa ci wax. Wallahi lazim, alquran laa yor, adduna yëpp a ngi koy gis. Xam nga lu tax ma génnee alquran bi sëñ Cheikh? Sénégal dafa aada woo kii am na lu ko Aba defal, seeq naag Aba nangam. Uqsim bi Rabbul kaxba, billahi wallahi tallahi, xawma Aba ci zahiran wa baatinan, lu dul Yàlla moo ma wan ci moom jaxzatan wa yaxzatan, ci lu leer nañ, lu amul benn werante ci Aba. Li ma ci Yàlla wan mooy ni li jëm si ci moom bari na lool, waaye nag li defaru ci moom bari na lool. Am na man lépp lu ma wax rek nee naa leen fi ma bokk am naa kersa, rus naa, jomm naa di wax loo xam ne ni dañ naan ëllëg Cheikh Omar Niass moo fi waxoon lii te du dëgg.
Dafa leer.
Fi ma bokk man rus naa, am naa kersa ak gàcce goo xam ne ni dañ naan Cheikh Omar Niass moo wax lii ci doomi réew mi te du dëgg. Aba am na ñoo xam ne ni ñu ngi doon ànd ak moom ci mbiram mi mu nekk, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Xam nga lu leen yóbbee jafe-jafe bi? Song guñ songoon Aba pour yàq dundam, pour damir xayaatam. Waaye maa ngi laaya biir mboolem sénégalais, mboolem ku mu bokk ak li muy nekk, ku bëgg yokkute jege ko te yéene ko jàmm.
Sinon
lépp luy delloo nit ginnaaw Yàlla dina la ko def ci zahiran wa baatinan. Loolu nag moom lu ma Yàlla wan la jaxzatan wa yaxzatan, lu amul benn werante. Abaa ngee kaaraange goo xam ne nii li jëm si ci moom bari na lool, waaye ku bëgg a yokk jëmal ci moom, nga ut safaan ci moom, nga ut yokkute ci moom. Waaye képp koo xam ne nii yaa ngi jublu Aba nara def ci moom safaan, Yàlla dina la wan nga teg ci sa bët jaxzatan wa yaxzatan. Te am na ñoo xam ne nii jege woon nañ ko te ñu ngi doon jéem loolu te ñu ngi ciy jafe-jafe guddi yiñ toll nii. Ma di ko xamal ne ko nag nu mu mën a yokkee kaaraangeem na ko yokk ci zahiran wa baatinan, te fi mu jëm dina fa àgg incha allahu rabbi. Sëñ Cheikh, lii la ma Yàlla wan ci Aba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.